Papa Ndiaye, diggante Ibou Ndiaye Diofior ak Serigne Ndiaye. Obali, Serigne Ndiaye. Obali ngeen jàkkaar lool, mbaru Madou Jon bi. Obali ngeen jàkkaar lool, Serigne Ndiaye moo leen wan ginnaaw. Obali, Obali ak Serigne Ndiaye, ñaari mbër yaa nga ca. Serigne Ndiaye jàpp naa ngemb la soxla, dina ko wër. Obali bañ na. Serigne Ndiaye, Obali. Serigne Ndiaye takk na ko. Serigne Ndiaye takk na Obali. Serigne Ndiaye takk na ko, am na ngemb. Obali am ngemb. Serigne Ndiaye, Obali. Serigne Ndiaye am na ngemb, di ko ndengeñ bopp ba. Serigne Ndiaye am na ngemb, ndengeñ ko bopp ba. Obali am ngemb. Serigne Ndiaye da ko bëgg a bët, lonk ko caxabal ba mu moy, mu plaqué ko. Serigne Ndiaye moom la ak Obali, mbaru Laame Star bi, doom day Lopez Mbaye ngeen jàkkaarlool moom Obali. Moom la ak Serigne Ndiaye, ñu naan ko Moussa Ndiafat, ñi naan ko Coriace, moo leen won ginnaaw. Ñaari mbër yaa nga ca. Combat choc la, Papa Ndiaye, combat derby. Ñoom ñaar fu ñu daje du yomb. Waaye di nuyu Jibi Faye, borom Petersen, borom Fissel, maa ngi koy bëgg di ko ziar. Ñu naan ko Valdo Jibi Faye, tey moom abiya, maa koy bëgg di ko ziar. Combat baa ngi noonu, Papa Ndiaye, combat choc la, combat derby. Waaye laay bu def duñ la mën a fàtte, borom Sandaga ak sa équipe yëpp, ñoom Ngor Pape Faye depuis Tëngéej, maa ngi koy bëgg di ko ziar, borom Fissel. Combat baa ngi noonu diggante Serigne Ndiaye numéro 2 ak Obali. Serigne Ndiaye dina la génnee, Obali di nga am avertissement pour sortie délibérée. Obali di nga am avertissement pour sortie délibérée. Arbitre, waaw, woo leen si digg géew bi moo gën a wóor. Woo leen si digg géew bi moo gën a wér. Aca, arbitre sifflé waat na diggante Serigne Ndiaye, moo féete ndeyjoor moom Serigne Ndiaye, moom la ak Ibou Ndiaye Diofior, ñu naan ko Obali. Aca, ñaari mbër yaa nga ca. Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye, Ibou Ndiaye Diofior, ñaari mbër yaa nga ca. Serigne Ndiaye, Obali. Serigne Ndiaye moo féete ndeyjoor, Obali am na benn avertissement. Serigne Ndiaye ak Obali. Serigne Ndiaye daw na jël tànk ba, jël tànk Obali. Obali bañ na, def na moom rotation, faqat ko. Serigne Ndiaye, Obali, see tët long na ko caxabal ba mu moy, kottu na ko mu moy, kottu ba daa sori. Serigne Ndiaye ak Obali, ñaari mbër yaa nga ca. Serigne Ndiaye, ñaari poids lourd la, dañoo diis, ñaari champion la, deux poids lourds, deux vétérans de très grande gabarit, deux costauds, deux colosses. So Ibou Ndiaye Diofior contre Serigne Ndiaye 2 de Fass, communément appelé Moussa Ndiafat, moo leen won ginnaaw moom Serigne Ndiaye. Ñaari poids lourd la, deux champions. Ayca, Obali ak Serigne Ndiaye, seen combat bi yàgg na tamit. Combat choc la, combat derby la. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Serigne Ndiaye ak Obali, ñaari mbër yaa nga ca. Quart de finale la, bu ñu fi jógee dugg si demi-finale yi. Bu ñu fi jógee dugg si demi-finale yi. Yéen ñaar a des. Bu ñu fi jógee dugg si demi-finale. Combat choc la, moo tax du mën a yomb. Ñaari poids lourd la, ñaari ndaanaan. Mor Diouf depuis Petersen, patron Mbay Guy gi, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Serigne Ndiaye, arbitre arrêté na di wax ak ñoom, avertissement verbal, nee na leen bëre woo leen. Moo ne ñu ngi def li ñu mën. Arbitre, ñaari poids lourd la, moo tax du mën a yomb, kenn du neex a manœuvrer. Ay ca mi-temps, Papa Ndiaye, dañuy mi-temps.
Ñaari mbër ya mi-temps nañ. Obali ngi noonu di pause. Obali. Aca Obali mu ngi noonu. Gaa yaa ngi wax ak moom consigne. Papa Ndiaye, xoolal Serigne Ndiaye. Obali, gaa ngi wax ak moom di def consigne li mu war a bëre ba xam. Waaye Serigne Ndiaye tam ñu ngi wax ak moom. Papa Ndiaye, ñu ngi wax ak moom. Ay ñoñam a ngi wax ak moom, naan ko nii nga war a def, nii nga war a bëre, bul def lii. Wax ko ay erreur am ak li mu war a rectifier. Moom Serigne Ndiaye, bëre xale la. Ku nekk say mbokk ñëw na, ku nekk say am di jàmm ñëw nañ, ku nekk say ñoñ ñëw nañ. Papa Ndiaye ne la nii nga war a def, lii nga war a bëre. Serigne Ndiaye ngi noonu, ñuy sotti ay butéel. Serigne Ndiaye, Papa Ndiaye. Serigne Ndiaye ngi noonu, Papa Ndiaye mu ngi noonu, moo tent bopp bi. Combat bi du mën a yomb, Papa Ndiaye. Combat derby la, combat choc la. Obali nga ne la moom itamit, ñoom Abdou Waxal di wax ak moom. Gis nga Kuut Jonga ngi noonu, góor gu ñaaw, di def ak di wax ak moom consigne, li mu war a bëre, li mu war a def, li mu war a bàyyi. Du mën a yomb, Papa Ndiaye. Serigne Ndiaye mu ngi noonu. Ñaari champion la, ñaari ndaanaan la, Papa Ndiaye. Arbitre booba waat na leen si digg géew bi, ñu ngi leen di xool. Serigne Ndiaye, arbitre baa ngi wax ak ñoom, Papa Ndiaye, consigne. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre sifflé waat na. Diggante Ibou Ndiaye Diofior, am na lu mu sànni ci ginnaaw Serigne Ndiaye. Di leen fàttali ne moom Ibou Ndiaye Diofior am na benn avertissement. Le temps est en faveur de Serigne Ndiaye. Ibou Ndiaye Diofior, Serigne Ndiaye. Combat bi du mën a yomb parce que ñoom ñaar combat derby la, combat choc la. Ibou Ndiaye Diofior, Serigne Ndiaye. Ibou Ndiaye Diofior, Serigne Ndiaye. Obali ngeen jàkkaarlool, mbaru Madou Jon bi, doom day Lame Star, borom Sandaga. Ma koy nuyu, di nuyu waa Sandaga yëpp, di nuyu Touré Sport, Seydina Ousmane, maa ngi koy nuyu di ko ziar depuis Sandaga, Touré Sport, di nuyu Fallou Touré, Seydina Omar, waa Touré Sport yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar depuis Sandaga. Cheikh Ndaw maa ngi koy nuyu, doom day Baye Gueye. O Obali fàqat na ko, waaye continué wul action. Obali, Serigne Ndiaye daw na pëti ko, caxabal ko mu moy. C'est Serigne Ndiaye am na ngemb, Obali am ngemb. Serigne Ndiaye jëm na ko bëti, Obali bañ na. Serigne Ndiaye jëm na ko bëti, def na ak moom rotation, Obali bañ na, dina ko wër, Obali bañ na, rotation arbitre. Oh, Serigne Ndiaye, Obali fàqat na ko, quatre appuis, quatre appuis am na wala amul? Arbitre, lu xew? C'est arbitre nee na Obali daan na, arbitre nee na Obali daan na, waaye quatre appuis daa mel ni amul de. Loxo gauche bi daa mel ni laalul suuf de, loxo gauche bi daa mel ni laalul suuf de, wala lu xew? Arbitre nee na Obali daan na, arbitre nee na Obali daan na, Papa Ndiaye. C'est mais litige am na de, coow am na de, am na lu xew de. C'est da ay ca Papa Ndiaye, coow am na de. Papa Ndiaye, coow am na de. Talal aca, coow am na de, Papa Ndiaye, coow am na de. Serigne Ndiaye jommi na, Papa Ndiaye. Papa Ndiaye nee na loxo gauche bi, déggoo la ngi di wax ak moom, nee na ko loxo gauche bi laalul suuf. Coow am na, Papa Ndiaye, am na lu xew. Soosee ngi noonu, ñoom soosee ngi noonu di wax ak moom, Papa Ndiaye. Gars yi nee nañ ko dalal, gars yi nee nañ ko dalal, gars yaa ngi wax ak moom. C'est Serigne Ndiaye jommi na, Serigne Ndiaye jommi na, Serigne Ndiaye looy wax? Serigne Ndiaye ngi noonu.
Socé ngi wax ak moom, Papa Ndiaye. Socé ngi wax. Am na image yu c'est Serigne Ndiaye daa mel ni.
Mon ami.
Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye waa ngi wax. C'est te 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 coow am na de. Am na lu xew de kaay. Am na lu xew de. Serigne Ndiaye ngi noonu. Nee na day déposer recours. Am na ku ñëw ne ko am na ku génne xaalis. Nee na day déposer recours. Coow am na si table technique bi, Papa Ndiaye. Socé ngi noonu. Coow am na de. Serigne Ndiaye nee na day déposer recours. Am na lu xew, Papa Ndiaye. Waaw, père baa ngi wax ak Malick. Gaa yaa ngi noonu table technique bi, Papa Ndiaye. Sitor a ngi noonu mook Malick Ngom. C'est coow am na de. Coow am na de, Papa Ndiaye. Coow am na de. Coow am na de. Coow am na de, Papa Ndiaye. Am na lu xew de, Papa Ndiaye. Serigne Ndiaye a ngi noonu. Daa bëgg a wone image bi. Serigne Ndiaye am na ku muy woo. Ne ko kay wone image. Serigne Ndiaye a ngi koy wax ak moom. C'est te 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 jàpp na ko si loxo. Ma ngi koy yóbbu si table ba. Ma ngi koy yóbbu si table ba. Nee na ko day wone image wala wonewul image. Coow laa ngi noonu. Serigne Ndiaye day déposer recours, Papa Ndiaye. Serigne Ndiaye, gars yi ñëw nañ déposer xaalis pour recours. Xaalis baa ngi noonu ñu teg si table bi. Nee nañ day déposer recours. Serigne Ndiaye ngi noonu di wax, Papa Ndiaye di contester. Am na droit bindu recours. Waaw, loolu la yoon santaane, loolu la loi santaane. Bu jëlee amee nga gis ne daanu woo, am nga droit déposer recours. Siteu 2 dafa mel ni moom moo yore image bi, da koy wone. Waa ñeneen ñi nañ dégager si table bi. Serigne Ndiaye ngi noonu di wax ak moom. Malick a ngi noonu. Siteu 2 ngi noonu, mooy wone image bi. C'est te Papa Ndiaye. Lamb ji bëri na coow de. Combat bi bëri na coow de, Papa Ndiaye. Posal. Jëlal ma ñoom DJ ñu nga nele borom Mbuur, Papa Ndiaye. Ñu nga noonu sama gaay yi, ñoom Maodo, maa ngi leen di bëggee. Aca ëbbalee ngi noonu, Papa Ndiaye, mboru Lambe Star bi. Mboru Madou Jon baa ngi noonu, Papa Ndiaye. Mboru Madou Jon baa ngi noonu. Waaye sama doom, sama ñaari doom yaay, jëlal ma leen. Ñoom ñooy gérer animation bi. Ñoom ñooy gérer animation bi, Papa Ndiaye. Son bi jaar na yoon. Ëbbalee ngi noonu, Papa Ndiaye. Mboru Lambe Star baa ngi noonu. Mboru Madou Jon bi, borom Diofior. Waaye Serigne Ndiaye ngi noonu di xaar ba léegi. Décision arbitre bi lay xaar. Décision bi la ñuy xaar, Papa Ndiaye. Serigne Ndiaye ngi noonu si digg géew bi di dox. C'est tet tet tet. Lamba ngi nii. Lamba ngi nii, Papa Ndiaye. Lamba ak charmam. Serigne Ndiaye, Papa Ndiaye ngi noonu di dox, di dem, di ñëw. Moo ngi def ay va et vient. Moom ak Socé ànd. Muy wax ak moom ay consigne. Serigne Ndiaye, Papa Ndiaye. Socé ngi wax ak moom. Kaay déglu Socé. Socé, ziar naa la.
Ziar, ñu ngi ziar góoraay.
Ban yëg-yëg ngay am sa poulain bëre combat bi am coow?
Waaw, mais xam nga lamb moom, xam nga lamb parfois da daan ak coow, mais xam nañu jël amul arbitre dafa juum te juum moom da ko yàgg si lamb.
Mais am na droit déposer recours.
Waaw, dafa def nañu recours, déposé nañu recours léegi léegi nii.
Yaakaar naa jarul coow.
Non, jarul coow, moo tax ma ne gars yi ñëpp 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 nañ dellu ko, am solo, loolu am solo. Na gars yi dellu, waaw.
C'est le sport quoi.
Sport la, waaw.
Aïcha, Papa Ndiaye, noonu la demee. Kokoy Socé. Socé bu Faas. Combat baa ngi noonu. Noiro sax andi na téléphone am, Papa Ndiaye, pour rek gars yi xool statuer ba xam li ñuy wax. C'est Papa Ndiaye. Gaa ngi noonu, Papa Ndiaye.
C'est tet Papa Ndiaye, gaa ngi noonu di wax ba xam lan la commission bi des statué. Ñoom Malick a ngi noonu, moom ak Sitor, ñoo ngi xoolaat image yi. Papa Ndiaye, Alex a ngi noonu, kooku si superviseur yi la bokk. Weslas Ndione, kooku si arbitre la bokk. Ma koy ziare, Papa Ndiaye. C'est du mën a yomb kañ. Toubacouta ngi noonu, Papa Ndiaye, mbaru Grand Semou Diouf a ngi noonu di yëngal. Papa Ndiaye, Obali ngi noonu.
Diggante Moussa Diop ak Ibrahima Ndiaye. Bon, bi arbitre bi joxe verdict ba pare, mbër Moussa Diop, comme ni ko règlement bi maye, def na recours. Règlement moo ko may, am na droit def recours te d'accordul ci décision bi arbitre bi joxe. Après moom mooy indi image yi wane ne effectivement li arbitre bi joxe du noonu. Mais bi ñu saytoo image yi, gis nañ ne def na quatre appuis ci image yi, parce que loxo bi ñu yaakaar ne laalul, laal na ci suuf bi. Donc on confirme la victoire de Ibrahima Ndiaye. Merci, merci Moussa Ndiaye, merci.
Papa Ndiaye, arbitre yi nee nañ ne Serigne Ndiaye dafa daanu, nee nañ Obali daan na Serigne Ndiaye. Loolu la arbitre bi wax, Papa Ndiaye. Kon Obali day mujjee jàll demi-finale.